Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jaajëfal mbokk yi nag ci ànd gi nu ànd ak ñun ci ñaar tomb bu njëkk bi mu doon Ahmadou Bamba. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi ak ànd ak ñun ci jataay bi. Waxoon nañu leen ne ay tomb la ñu tànnoon, mu di Ahmadou Bamba ak Borom Touba. Tey jii ñu tànnaat nag tomb bi nga xam ne ci lañ dellu si fas yéene ci ànd ak yow, te moo di Borom Touba. Borom Touba nag day mel ni tur wu wolofe la, ndax da nga naan Borom Touba mooy kon ki moom Touba. Borom Touba nag day mel ni kon la tax mu moom ko am na lu tax mu moom ko, waaye la mu moom it lu mu doon. Waaye dañuy wax ne jëf dana rëy ngir fañ ko jëfe, waaye jëf it dana rëy ngir la tax ñu jëf ko. Waaye moom gi it dana tax dafa am lu tax mu moom ko. Kon ndax da doon luñ doon joxe moom mu féetewoo ko, wala da luñ doon tànn moom mu tànn ko, wala day luñ doon jaay moom mu jënd ko. Lu ci nekk day loo xam ne ma tax xam. Borom Touba mooy Cheikh Ahmadou Bamba, waaye Touba nag mooy béréb bi nga xam ne ab pàkk la bu nekk ci kaw suuf, ñu di ko tudde Touba al Mahrousa, dëkk bi nga xam ne bu aaru la, dëkk pàkk bi nga xam ne bu sell la, bokk ci pàkk yi nga xam ne yi gën a tedd ci àdduna la, ndax da nga naan Makka ak Madina, wax Baytul Maqdis, mën a wax Touba, nga xam ne ci pàkk yu sell yi nga xam ne sunu borom tànn lañ ci kaw suuf ci la bokk. Mu nekk ci continent boo xam ne it moom la ñuy tuddee Afrique, nekk continent boo xam ne aw nit ñu ñuul ñoo ëpp ci ña fa dëkkee. Waaye ci menn réew moo xam ne moom la ñuy wax Sénégal. Sénégal moom it ci biir réew ma mu nekk ci région boo xam ne moom la ñuy tuddee Njaaréem. Ca la dëkk bi ñuy tuddee Touba nekk. Di Touba nag di pàkk boo xam ne boo xool ci côté géographie day ko placé placement bu yéeme, ndax dafa ne ci diggante ci benn carrefour boo xam ne buuru Bawal ka fa nekk du ko moom, buurub Jolof du ko moom, Kajoor nga xam ne Saalum fu ci nekk da ngay jóge Bawal, jóge Saalum, jóge Kajoor, waaye boo ñëwee it yëpp benn carrefour la boo xam ne dafa mel ni rond point boo xam ne suñu borom da ko fi déggoon bàyyi ko fi, am loo xam ne daf ko caa namoon. Mu di pàkk boo xam ne it pàkk bu cher la, bu riche la, bu rëy la, ndax day mel ni bu nu xoolee ci alxuraanul karim jëmmi baatub Touba ñëw na ci. Touba dañuy wax ne ak garab la gu ne ca biir àjjana, nga xam ne reen ya dafa féete kaw, car ya féete suuf. Dañuy wax ne aw fas bu dee daw ca ker ga mën na koo daw 100 at du ko jeexal. Yaari xob yi sax bu riisontee moo dàq ngalam koy dégg ci àdduna. Benn car bu nekk, bànqaas bu nekk, benn reen bu ci benn bànqaas bu ne tiim na kër ci biir àjjana. Kon day mel ni loola bu ñu waxee baatu Touba dañuy wax shajara la fil janna. Sunu borom it tudd na ko ci alxuraan, waaye dafa am ñu ko moomale it. Doon ko ne dafa wax ne alladina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husna maab. Kon ndeke du foo xam ne rek des fay tàbbi ci noonu, waaye gaa ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye di jëf lu baax it nag, ñooñu de seen wéeruwaay ëllëg moo di Touba googu, moo di aljana jooje. Kon day mel ni la fay tax a dem mooy jëf, mooy liggéey, mooy wéetal yàlla, gëm ko, al imaanu billah. Alladina amanu nag bu ne wax gëm yàlla, Sëñ Tuubaa moom moo waxal boppam ne shahidillah bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa muminun. Kon yàllaa ko seereel mu nekk aji gëm, nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Waxal na boppam it ne sax ku neenul mu'min saa yoo ma jëm see yàlla dàq na la nga sori ma. Azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa za zaman. Kon loolu aji gëm yàlla, wa amilu saalihaat it jëf lu baax day mel ni moom, te mboolem jëf yu baax yi, yiw yu baax yëpp day tàbbi ci biir ahmaalu saalihaat, te mooy li nga xam ne moom la sëñ bi jëfe woon, te mooy sukkandikoo ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye jàpp ci téere bi nga xam ne moo di alquranul karim. Kon day mel ni des na gàtt ngaloo wala des na rafaatale dëkk boobee wala tur woowee moom la ñu rafaatale dëkk bi. Muy pàkk boo xam ne it nag kii doon borom Touba, ndax day doon borom Touba rek, waaye kii doon borom Touba mooy doon borom jamono. Maanaam kii moom jamono mooy doon borom Touba. Lu tax? Nanu delluwaat tuuti ci histoire, dana leen fekk ci téereb Cheikh Omar Fouti, sëñ Moussa Ka bi mu tuddee dikku Cheikh Omar Fouti Tall Mbacké. Cheikh Omar wax naa leen ba tàyyi na leen nitu yàlla la, borom cër la, ku yàlla cëdd la, borom xol bu sell la it nag. Ndax li Sëñ Tuubaa di wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya, ku yàlla jox ab tomb xam na ne man borom wilaaya la, cërub yàlla la, borom kawtéef la, yàlla da leen a xamal loolu. Suñ borom day danoncé kii moom jamono, ña nekk awliya ullaahiya ñooy xam loola. Cheikh Omar Fouti dañuy wax ne bi mu ajee Makka suñ borom wan na ko leeru Tuuba.
Loola moo tax ba mu jógee Màkka ba ñëw Fuuta, mu ñëw nag dellu siwaat nag topp si leer googu ba ñëw Mbàkke Bawal, ndax borom bi xamal na leen ne pàkk boobu di Tuubaa benn pàkk la ci kaw pàkki suuf yi, waaye ki ko Yàllay dénk nag mooy nekk kii moom jamono. Moo tax mu leeraloon ne kii mooy doon Xaadim Rasul, waaye kii moo nekk borom Tuubaa. Mu di pàkk boo xam ne it awliyaa ullah yëpp kon xamoon nañ leer gi doon ko bëgg, waaye Serigne Touba nee na li tax Touba it gënal ma ci pàkk yi mooy jëmmi Touba ci boppam moom moo sàkku man ma moom ko. Kon Touba moom moo bëgg Serigne Touba moom Touba. Kon loolu mooy moom it mat naa xam li ñuy wax ne boo bëggatee buur it na fekk buur bëgg la, waaye jëmmi Touba moom moo bëgg Serigne Touba moom Touba. Kon moo tax Yàlla tànnal ko ko. Boo demee ci Duxaawul Kabir, xasida googu, Serigne Touba day wax ne Yàllaa ko ko tànnal, dane Touba ak Daaru Salaam li tax ñu gënal ma ci pàkk yi mooy sellu yéene gi ma ko sanc ak tànn gi ma ko Yàlla tànnal. Nga xam ne dama koo sanc nag ngir jaamu Yàlla rek, sancu ma ko ngir cosaan yu jëkk yee, sàmm ak bay ak yaxantu, waaye la ma ko sanc nag ngir jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Mu di pàkk boo xam ne it sëñ bi yàgg daa gis leer gi, ndax bi mu nekkee Daaru Salaam daana jóg di ñëw di wër pàkk bi, di doxantu ci béréb bi nekk, ndax leer gi daf koy gàndu wet gu nekk, wet gu mu féete rek leer gi feeñ ci moom, di folote ci kanamam, muy xam ne pàkk bi, béréb bi fii la toll, waaye taxutoon mu leer noonu. Moo tax nag am na bis boo xam ne ngir nga xam ne borom Tuubaay borom Tuuba, fii guy ziyaara nekk, mooy ci guy ndeween gi fii ci mbal, sëñ bi nekk na fi bis, yaakaar naa Buuba Jala mooy rëbb boobu doon dàq rab ba tam fekk sëñ bi ci biir xunt mi. Sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Ndax xam nga Daaru Salaam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal wol ma Masamba Diop Sam." Fekk boobu sëñ bi waxoon na sëñ Masamba Diop Sam wàccaay wu mu war a waaj ak yu mu ko yónnee woon ngir siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi sëñ Masamba Diop Sam ñëwee, ndaw li ñëw di laaj sëñ Masamba Diop Sam, fekk na maam Cheikh Anta Gawane jiitu ko fa di laaj ndax sëñ bi gëj ngeen koo dégg, ñu ne ayug bis gi dégguñu sëriñ bi. Cheikh Massamba, sëñ Massamba, sëñ Cheikh Muxtar, maam Cheikh Anta dana Massamba Diop Sam foo ko fi déggee boo fay dem naa ko yëg. Dañuy wax ne keroog bi sëñ Massamba Diop Sam di ñëw fii, keroog maam Cheikh Anta Gawane 2 kilo gerte la wutaale, yii daf koo saaf, yi mu bàyyi ko noonu. Bi ñu ñëwee yëglu, sëñ bi moo ne: "Kooku kan la?" Mu ne ko: "Man la Massamba Diop Sam." Mu ne: "Koo àndal?" Mu ne ko: "Cheikh Sidil Muxtar." Mu ne: "Hakaza." Sëñ bi waxanteeg moom la mu waxanteeg moom ba noppi, daal di jóg nag na sëñ Massamba Diop Sam: "Nan dem ma woon la li ma sama borom dencal ci pàkk bi di Touba." Kon sëñ bee jiitu di ñëw, mu nekk àll bu ne dëdd boo xam ne fu ñu romb dañ fay damm bant ngir màndarga bu nu wàññi koo waatee mën koo xàmmee. Bi sëñ bi ñëw ba tolloog fii jumaa ji nekk, fii kër sëñ Touba gi nekk, ñuy résidence Cheikh Amadou Bamba bi. Kon xam nga da koy féete càmmoñ, jumaa ji féete ko ndeyjoor. Sëñ bi nee na saawo gi, saawo ak nag gi fi jaar moom laa doon teggi di jëm ci sama ndeyjoor. Diggante boobu nag fi la Jibril sëq ci sama mbagg. Non, sama dafa am lu ne lu sëq sama mbagg, ma gestu, mu ne: "Man la Jibril alayhi salaatu wasalaam, kaay ma won la li la sa borom dencal ci sa pàkk bii di Touba." Sëñ bi nee na Jibril jiitu ma topp ci ban ñëw ci bépp gi fii jumaa ji nekk tey, fii ñu màndarga woo. Sëñ bi taxaw fi jublu penku. Nee na Jibril moo ne ko: "Xoola sa kanam." Nee ma xool sama kanam, ne ko: "Séen naa luy ñuul." Mu ne: "Mooy kaxbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo soxlaa ñu ñoddil la ko. Xoola sa ndeyjoor." Ne ma xool sama ndeyjoor, ne ko: "Séen naa ab dëkk." Mu ne: "Mooy Sidratul Muntaha." Mu ne ma: "Xool sa càmmoñ." Ma xool, ne ko: "Séen naa ab dëkk, séen naa fa garab goo xam ne reen yaa nga féete kaw, cer yaa nga féete suuf." Mu ne ma: "Foofu moo di ajjana, dëkk boobu mooy ajjana, garab googu moo di Tuuba." Nee na sama borom moo ma wax loolu, mu Jibril moo ma wax loolu. Nee na pàkk boobu nag di Tuuba mu tànnal ma ko, defal ma ko muy béréb bi nga xam ne fi la nekk. Kon Yàlla won na ko béréb boobu di pàkk bi di Tuuba, muy béréb boo xam ne it bi mu fiy ñëw xam na, ndax ñëw na fi, gis na fi ay béréb. Fii jumaa ji nekk tey moo nekkoon kër sëñ bi, nga xam ne mbaarum ngeer la fi defoon ak dóor dóorum ngeer. Loolu kon dalay won ne béréb bi melo la, waaye taxaguloon nag melo baati ni ñëw ci moom, waaye pàkk la boo xam ne am la ko ci Yàlla woon. Ndax bi mu fi nekkee ci la ko xamal ne ko jumaa ji gën a rëy ci sowu jant fii lay nekk, muy fii jumaa ji nekk tey ji. Loolu sëriñ bi mandarga moomu teel nañ ko ko xamal, teel nañ ko ko won, mu di dëkk bi. Mu nekk dëkk boo xam ne it bi mu fi ñëwee gis nga sant gi mu sant Yàlla: "Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani." Kon lépp lu ko doon gàllankoor ba tax fi mu bëgg a jëm ak li mu bëgg a am du ci jot, nee na fii fi Touba bi ma Yàlla tànnalee dëkk bi di Touba la ma tàggatal loolee ba loola kon mënatumaa gàllankoor, nga xam ne dàqal na ma lépp loo xam daf ma doon gàllankoor. Kon yi ko doon gàllankoor, ya ko xañ, ya tax loolu agsiwul, mi ngi ko amee ci pàkk bii di Touba al Mahrousa. Mu di dëkk boo xam ne nag gaa yi Yàlla yëpp bëggoon nañ ko, ndax am na ci ñoo xam ne nee na ku Yàlla wommat ba nga teg sa tànk ci dëkk ba, sa ndëggul tànk ci dëkk ba, la la Yàlla jëkk a defal ci tawféex mooy tàggale la ak nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi alaxira. Huwa alladi man ataa yawman li maskanihi xayral masakini tuuba min daddin xaraja. Loolu sëñ Cheikh Corom, sëñ Mor Anta Sali ko bind, ne mooy sëñ Touba, mooy ki nga xam ne mooy borom Touba, mooy ki nga xam ne ku ñëw fa dëkkam ba di Touba teg fa sa tànk, nee na tàggoo nga ak nëx-nëxi àdduna, tàggoo nga ak nëx-nëxi Àllaaxira. Muy béréb boo xam ne kon nag béréb bu leer la, béréb bu ngëneel la, waaye béréb loo xam ne mbooleem lu mu war a yanu ngir liggéeyale ko yonent bi alayhi salaatu salaam ba am garaatu Xaadimu Rasuul, ci dëkk bii la ko war a gàddoo. Kon ndeke borom Touba mooy borom nattu yi, borom Touba mooy borom coono yi, borom Touba mooy borom tiis yi. Kon fii mooy béréb bi nga xam ne nag fi la war a waajale waajtaayu boppam ngir yanu yan bu rëy bi nga xam ne moom la war a jóg na ngir liggéeyal ci alayhi salaatu wasalaam. Mu di dëkk boo xam ne nag muy borom Touba. Kon ñu ngi wax ci Touba loolu ci lan misaal. Borom Touba mi ma la wax it mooy ki nga xam ne kon moo ñëw ngir wala yeesal, mooy ki nga xam ne moo war a yanu yan yi, mooy ki war a joxe nattu yi. Diir bu gàtt la fi def it, ndax juróom-ñaari at la def ci dëkk bi di Touba. Muy fii jumaa ji nekk, nekkoon këram, Daarul Xuduus, Daaru Rahman, muy kër Serigne Chouaïbou, ñu di ko wax Daaru Naar ak Daarul Minan. Muy baagante ci béréb yi, di yendu fii, di fanaan fii. Mooy béréb bi nga xam ne it fi la signé contrat bi ma la doon wax ne ci la jóg ngir yanu ji liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, te mooy fii jàkkee Daaru Xuduus ji nekk. Fi la ko yonent bi alayhi salaatu salaam feeñoo, nga xam ne ci atum ay sës di 1311 fi la laxasaayu gañaayu. Mooy dëkk bii di Touba, li tax borom Touba di borom Touba. Kon ndeke kii moom Touba mooy moom jamono, fii la jaayalo ne wax ne dalaltu aabidan xadiman bi rasul li rasul min aami ay sachin ila aami rahil. Dalaltu aabidan xadiman bi dalil aw bi xadim min aami ay sachin ila aami rahil. Laxasaayu naa gañaayu takk sama ndigg tey ci at mii di 1311, fas yéene liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te duutuma tekki sama laxasaay, duutuma tekki sama signé. Fii lañ ko signé la signé contrat bi. Buur Yàlla signé, jox yoneen ba mu signé, gaa yi jiital Bamba. Kon loolu mi ngi amee woon ci béréb bi nga xam ne mooy Tuubal Mahrusa. Mu di béréb boo xam ne moom pàkk bi wax na ko ni muy mel, fi la yanoom natoom fi, waaye ni mu bëgg mu mel ni ak la muy doon ak li muy représenté ëllëg it moo ko programmé boppam moom sëriñ bi. Wàccet ilaahi maskani Tuuba abad misasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow sunu borom, defal sama pàkk bii di Tuuba mu mel ni turandoom wa, mu di ci daraja yonent bi alayhi salaam. Waaye nag mu wax leneen lu doy waar, muy hëb lii idaamata maa tuhibu wa tartadi fii maskani Tuuba lati laka tunzil. Yow Yàlla, lépp looy gërëm te di ko bëgg mu di la neex, defal ma ko ci sama pàkk bi nga xam ne moo di Touba. Kon li muy ñaan boroomam mooy lépp lu neex Yàlla, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bëgg ko, mu defal ko ko ci dëkk bii di Tuubal Maxruus. Muy dëkk boo xam ne it ba moom la ñaan Yàlla mu nekk mujjug dëkkam, nga xam ne ba muy ñaan boroomam ne ci géej gi it loolu la doon ñaan pour dellusiwaat moom dëkk bi nga xam ne moo di Touba al Mahrousa. Mu di dëkk boo xam ne it da cee leeral lu baree bari moom sëriñ bi. Li mu ci leeral mooy mas naa woo ku ñuy wax Sëriñ Jaañ, doomi sëñ Mut Jaañ, sëñ Mut Jaañ, doomi sëñ Jaañ, doomi sëñ Mut Jaañ, Mudu Yejjin, ci Yejjin Jaañ. Mas na ko woo. Booba ne dañuy liggéey ba yàgg, sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Demal wutal ma ab jaalu mbaan, ab daaju, ab daaju." Nee na mu dem indi ab pont. Sëñ bi ne ko: "Ab jaalu mbaan laa wax, mooy pont bu mag." Mu dem indi ko. Sëñ bee dajaleel boppam suuf ba noppi, jël jaalu mbaan bi teg ci, bës ko ba mu nuur. Sëñ bi ne: "Ni ma def sama jaalu mbaan bi laa def sama diine ji, du yàqu te kenn mënu ko yàq ba àjjana. Boo leen gisee ma naan leen fonk leen dëkk ba muy Tuubaa, sama borom moom waxoon ne danaa la simmil sa yére sayir yi, solal la yére baatin, robal la yére sayir yi Tuubaa, ku la fa fekk nga yoral ko sa bopp ba tàbbal ko àjjana. Boo leen gisee ba dina fonk leen." Kon Yàllaa ne ko woon da nga simmi sa yére sayir yooyu, solal la yére baatin. Fii pàkk bi it fi la leerale mbir mu wóor mu yéeme. Fi la tooge ak kenn ci mag ñi, yor bant di ko rëddantu nii, bant boo xam ne bantu jalambaan la. Sëñ bi di ko rëddantu ba yàgg mu ne ko: "Sun borom de ba ko sooboon doon jëmm di dox di wax, bu wàccee liggéey fii lañ koy denc." Jalumbaan boobu foofee mu bant boobee foofee mu ko tëraloon, kere bi mu ñibbisee aja, ñibbisee Tuuba, kere bi ñu koy waajal, bi ñu gasee béréb boobu, gis nañ bant boobu. Nga ne junj na ko fii ci béréb boobu. Wax nañu ni sëñ Balla Fally Dieng bokk na ñi fi jëkk a bay ci pàkk bi ci Tuuba, moom sëñ Balla Fally Dieng. Xam Balla fulla la ko sëñ bi tudde woon. Nga xam ne bi mu fi ñëw it 16, 17 la àndaloon ñëw ci dëkk bii di Tuuba. Bi mu fi nekkee it di pàkk bi nga xam ne béréb la boo xam ne ban fan la war a jëm. Kon waaju wàccaayum nattu la, ñaan na Yàlla na mel ni mu bëgg, waaye nag mu ñaan boroomam mu nekk dëkk boo xam ne day nekk àjjana yi képp koo xam ne wa saalikan li wa jannatan li saalikil murid wa junnatan an haatikil marid. Xam nga fi ne haatik moo gën a doy waar, mooy ki xotti war may diine. Xam nga na nekk àjjana yi képp koo xam ne dafa sóobu a salik, mooy jaar ci yoon wa te di ko jëfe, waaye na nekk nag pakk bi nga xam ne day fekk nag Képp koo xam ne xeetig nga, mooy kuy xotti war may diine, koo xam ne lépp la ngay def lu juyoog diine la. Mooy waral léegi-léegi bu sëñ bi waxee ne nañ def nangam te la muy tere doon lu diine tere, du sëñ bi day tere lu dëkkam, waaye sëñ bi daa ñaanoon lu wuuteeg diine te xotti war may diine tàggoog dëkk bi. Moo taxoon mu daan ñaan ñaanlu dëkk bi it muy Touba. Saabixuun yi jëkkoon a jaayante, am na ci ñoo xam ne fii la leen joxee ngërëmul Yàlla. Kon da ngay xamee ne ci dëkk bi taalife na fi ay xasaayit, kon demul ba ñëw door di taalif, demut mën a taalif. Ci dëkk bi seexale na fi ay nit, ndax Cheikh Mahamadou Lamine Bara mi nga xam ne feeñee na fi jamono, ba mu feeñee la dajale uur bu njëkk ba ne inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum, mboolem li ngeen doon sàkku gan gi indaale na ko tey. Kon moom yoroon na licence mën a licencié nit ci ngërëmul Yàlla te demagul tey ba tey. Te loolu it mi ngi ko amee ci béréb bii di pàkkam bii di bi Touba. Moo waxal boppam it ne fii fi Touba bi mu fi daataan jóge di waaj, Yàlla may na ko iman, islam, ihsan, ñeewu ci nabiyul mursal, ñeewu ci malaykal muqarrabin it. Kon amoon na gañaay gu dëgër. Nee na bi ma fi waaje it, fi ma tolloon ci Yàlla, ku fa agsi woon ku dul man, nee na da ngay soonu, da ngay wut nga ganaay soonu, waaye duutoo jéggeeti benn jéego. Kon loola moo koy may borom Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Ka nag andil nañu ko, wax na ne maqaamaati aqtaabi dahaariini kullihim, ku leen beese woon peeseeg maqaamam Serigne Touba, mu wat leen ci ay bóotam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Touba. Misaalum Serigne Touba musul ñëw ginnaaw nëbi, te ab xar duutu ñëw ko dend ak borom Touba. Kon borom Touba moom kenn mënta ñëw dendateeg nuroog mu. Am na xasida gu neex gu ci maam Samba Diarra def, dama ko teewlul, nga xam ne bu koy tagg da koy jeexale, nga xam ne borom Touba borom Touba, borom Touba borom Touba, borom Touba borom Touba. Misaal mu ci jël ci misaal dala cee leeral la nga xam ne borom Touba mooy borom Touba. Kon mooy borom Touba melo woowu mooy doxin wu rëy wa nga xam ne daf koy am ci digganteem ak boroomam ngir yanu ca yan bu rëy bi. Kon du rek boromub dëkk boo xam ne tey bu nee borom dëkk Touba nga mën a wax ne borom dëkkub sàngam, borom dëkkub sàngam, misaal ma dendaloo diw daa moomu dëkkam, déedéet. Touba day dëkk boo xam ne ku ko Yàlla teg ci sa loxo da caa boole nattu yu tàng jër, 200 nattu ak 80 nattu ak juróomi nattu yoo xam ne nattu yonent lay doon, doon nattu yu wàll yi, doone on doone os, doo dellu ginnaaw, doo wokkutu, doo taqamtiku, doo geesu sa njaboot, say kër ràpp nga wane ginnaaw ngir Rasulullah. Ka mën a yanu loola ba eggale ko fa mu ko jëmee, kooka mooy mën a moom Touba. Mooy yan ban yanoon xut bu yàgg ab daal ya te attanun ko, moo ko yana raw gaaña dënga jëway tawatul baraay sóoratul Axwaan lam ciy laay. Kon ndeke béréb la boo xam ne ab pàkk la bu nit di dëkk ci zahir, waaye bérébu yanu wob nattu la, waaye bérébu wàccaayu dëgër la, bérébu melawu dëgër la. Loolu moo tax nag mu ñaan boroomam nag moom ginnaaw dana ko nangu te dana ko assumé, bu ko defalee la bëgg ba noppi nag, defal ma kat ad'uka an taj'alahu daara tuqaa, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko dëkkub ragal Yàlla. Dëkkub ragal Yàlla mooy lan? Mooy lu ñuy diglee nañ koy def, li ñuy tere nañ ko bàyyi. Defal ma ko muy dëkkub xam-xam. Dëkkub xam-xam moom defe naa ne boo doon xool tey ci ñi dàq a jàngale da nga leen di fekk Tuuba, rawatina ci alxuraanul karim. Defal ma ko muy dëkkub jub, waaye na nga ko def muy dëkkub barke, na nga ko def muy dëkkub xéewal, na nga ko def muy dëkkub yiw. Nga xam ne ngëneel yooyu yëpp ñaan na ko ci, waaye loolu saayir la soo xam ne mooy ki def projet am bi mu nangoo yanu yan bi, waaye nag jëmmi borom Tuubaa ji nekk kon nattub awliya ulay la, yan la boo xam ne sëñ Moussa ko wax ne yan ba yanoon xut bi yàgg ab daale, kon teg nañ ko attanuñ ko, ndax Touba moom doo ko moom rek ñu ne yaay borom dëkk bi, waaye kii moom Touba mooy ki yanu yan yi, mooy kii nattu nattu yu rëy yi, mu daal di yanu yanam yu rëy yooyu yëpp nag boole koog dëngañ di way tawatul baraaye. Amul benn nattu boo xam ne dana ko te na nga xam ne bi muy sanc Touba it, tubaab yi ci boppam ñëwoon nañ fi ngir créer ba sëñ Touba du sanc dëkk bi. Andi woon nañ fi ay téere, pexe mu ne jéemoon nañ ko, andi fi ay téere, def lu nekk jéem ko jox sëñ bi pour sëñ bi ba gàntal, waaye ndigalul Yàlla la am ci sanc dëkkam bii di Touba. Mooy li ko gënaloon fépp it nag, ndax li tax moo ko gënaloon fépp mooy fi la ko Yàlla waajale ngir jox ko li muy wut, won ko li muy def. Moo waral bi mu génnee dëkk bi di dem Mbàkke Bari it, bokk na ci contrat bi mu signé mooy di ci tegaat bëtam, nga xam ne dëkk bi gisaatu ko ba ni mu jógee ci géej gi gisaatu dëkk bi. Waaye li ngay xamee ne dëkk bi it moom li mu ci bëgg am na ko, gis nga bi muy tàggatoo di dem ci géej gi, xam nga jataay ba Mbàkke Bari woo na maam Thierno wéet ak moom, woo maam Thierno, woo Cheikh Modou Moustapha, sëñ Fadilou, woowaat sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Ba muy dem bay yéeg montagne ma it, taxawal na boppam, woo sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha, na leen li leen di xamal ne damay liggéey dinaa dellusiwaat sama dëkk bee di Touba, liggéey bee yéen a ma ko fay defal. Ba mu joxañee jumaay Touba ji, sëñ Fallu gis na ko, sëñ Touba gis na ko, sëñ Modou Moustapha gis na ko. Moo tax Cheikh Moustapha daan wax ne lim nu wax liñ ci teg suñu bët, liñ teggagul suñu bët lañ gën a gëm ci loolu. Ñoom gisoon nañ maquette jumaa ji sa sëñ Touba di dem. Kon loolu wane na ne dama lay misaalal rek ne Ahmadou Bamba Mooy borom Touba. Borom Touba nag mooy ki gañaayoo gañaay gu dëgër ga, laxasaayu ba léegi. Dee su ko wooyee Ahmadou Bamba, dee su ko woo, dee su koy wooyee borom Touba, waaye ñu ngi koy wooyee yeneen tur yoo xam ne Yàllaa ko ko tudde, Rasulullahi ko tudde, Rasulullahi ko seere, Yàllaa ko seere, muy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Kon laltaay baa ngi am na dëkk tudd Ahmadou, am na dëkk doon borom Touba, defaru nit di borom Touba, génn dëkkam di borom Touba, gañe lépp di borom Touba. Kon borom Touba mi Ahmadou, lan la waroon wuti waat tey? Yan garaat la doon wut? Mooy li gaa yu baax eggut xut bu zamaan Touba la ko amee, moom lañ ko takkale garaatam te kenn du ko nattable. Xawsul wara Ahmadul Bakki waaris asaram wal jaliyaati xawsul animi di Ahmadou Bamba. Gaa yu baax yi tuddee ko huwal xawsu wal mixiyaas. Sëñ Mbàkke bu sa wax ko, mooy ki xettalee di nu dimbale. Kon moom mbooleem lu nit di wut, mbooleem lu nit di wut am na ko door a jóg fii fi Touba nag la signé contrat boobu ba mën a doon borom Touba. Yàlla wóolu ko, Rasulullah wóolu ko, suñu borom jox Yàlla bi mu koy natt teg natt bi ci Touba, dane ko lenn laa la mën a dimbalee de, mooy li gën a néew ci daw muy raf, boo ko defee ma xàcc. Fii la ko yanoo. Kon buñ jàpp ne dañ naan borom Touba rek, keneen wutub dëkkam naan borom nangam, déedéet. Borom Touba daraja la, borom Touba nattu la, borom Touba maqaama la. Dëkk bi moo tudd Touba, ki ko moom mooy kan? Mooy ki ko représenté, mooy ki jëf-jëf yi ba moom Touba, moom la suñu borom jagleel yépp, moo tax mu mën a doon borom Touba. Kon mbokk yi noo.